Am na ñu ne amatuñu ilimaan, maanaa buurab julit bu ko jiitee. Loolu moo taxoon iranien yi ne dañuy jël Xumayni def ko buuri jullit, na ko jullit ñépp a topp. Waaye jullit ñi nanguwuñu, réew mu nekk ak seen kii, ñu ne topp seen kenn, ba loola mënul sotti. Loola moo tax ba boo demee ci diine sharia, ci fiqhu chia, am na ci ñoom benn fraction boo xam ne su ñu demee Madina wala Makka duñ julleeg nit ñi. Ñu ne ilimaan lañu amut, ndax ilimaan ji Yàlla waxoon du ji, day nekk ilimaan ji jullit ñépp d'accord topp ci, comme yonent bi, comme Babacar, comme Omar, comme Ousmane. Ñu ne amatuñu. Ñoom nag ñoom ñoo am ilimaan, moo tax ñoom dañuy taxaw rek, boo leen gisee dañuy taxaw, bu ñuy sëlma dañuy julli. Ilimaan amut, moo tax nag ku ne julli yow kenn. Ñu amuñu itam ilimaan ji woote jiyaar, ñu war a mën a jiyaar. Loolu ñu bari, loolu mooy seen pas-pas. Wa ala kullin, jiyaar daal fi sabilillah ponk la boo xam ne jullit ñi mënatuñ koo taxawee. Palestine bu ñuy xeex indépendant rek la ñuy xeex, xeexuñu pour taxawal l'islam. Dañuy xeex pour am état ak chef de l'état, te état bi ku nekk nga ci, lu nekk nga ci, keneen noonu, keneen noonu. Jiyaar doy na waar. Wa ala kulli xaal, mu ngu fu te Yàlla digle na ko pour kowel baatu Yàlla ci kaw ay yéefér. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, maalakum loog yéen, ida qiila, ndem waxeef na lakum ñeel leen, infiru, génn leen fi sabilillah, taaqaltum, ngeen diis diislu, ilal ardi, jëm ci suuf si, araditum, ndax gërëm ngeen, bil xayaat dunya, ci àddina, min al axira, ci àlaxira moo leen gënal. Fa ma mataaul xayaat dunya, dee di nekk xéewalu àddina, fi l axirati, boo ko dendaleeg alaxira, du nekk illa qalil, lu mooy lu tuuti. Illa tanfiru, su ngeen génnul dal dem jihaar yi, yuadibkum, dana bugal leen Yàlla, adaban, mbugal, alim mu daa ji metti, wa yastabdil, mu wuutal, qawma, nit, xayrakum, ñu mooy yéen, wala tadurruhu, bu leen fi Yàlla jëlee indi ñeneen nit, du ngeen ko lor cheyan tus. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli cheyin, ci lépp lëf le. Illa tansuru, su fekkee dimbale wu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam bee mu taxawal jihaar it, faqad nasarahu llahu, dimbale na ko Yàlla. Loolu mooy ca gàddaay ga. Su ngeen ko dimbalewut ba muy woote naan man yansuru nii, ngeen bañ koo dimbale, Yàlla moom dana ko dimbale. Ndax bi ko yéefar yi génnee, jenn jëmm rekk la àndal, mu di Abubakar ni Sadiq. Ba ñu demee ba ci xaaru suur, jabalu suur, boo jaaree tariqul hijra, jógee Madina ñëw Makka, di dugg ci Makka, ma ngi la féetee ci ndeyjoor. Booboy jabalu suur, montagne ba nga fa ba léegi ak xunt ma. Dëkk ba daanaka ñëw na ba àgg fa, dafa màgg. Xunt moomu bañ fa ñëwee, dañu dugg ci pax mi, ci doj wi ci suuf. Ñu ngi ànd ak ko leen di sàmmal gëlëmi ratt, bu ngoonee ñu ratt ko naan ci. Ñu ngi ànd ak benn dabijee, moo leen di wan yoonu Madina. Ba ñëwee ba ci xunt mi ñu dugg ci, dabije bi dellu ca dëkk ba, sàmm ba dem ca àll ba. Ñu dugg ci xunt ma nag, guddi lañ fa ñëw dugg, fekk ñoom ñu ngi ko doon tëru. Magum najat ne na woon du nelaw, nelaw na. Bañ yeewoo ñu ne dem na. Ñu ñëw ci lal bi, Aliou ngi sangu pour delloo yóbbante yi ak dénkaane yi. Ñu ne mu ngi nii, nañ ko rey. Gaa ñi tim ko jaasi yi, ñett yore jaasi fii, ñett yore jaasi yi. Aliou ne maa ngi gën a sangu ndax ñu rey ma.
Ndax yonent bi nee na woon tëddal fii sàngoo sama mbàjj mi, sama lal bi, buñ la reyee nga dem aljanna, buñ la reyut nga delloo koo la rey yóbbante yi. Aljanna rek laa doon wut kay, ñu ngi ma tiim ne dañ koy rey, mu ne ma sàngu rek man pour ñu rey rek. Mu ne Iblis daal di ñëw ne bu leen ko rey. Ñu ne akay mu ngi nii. Mu ne su ngeen ko reyee rey doomu Abu Talib, kooku du tëddee nii, kii du moom, dem na. Ñu daal di taxaw, Alioune sàngeeku ne leen xam nga lu ma leen di xamal, képp ku dénkoon yonent bi dara na leen di firnde ñëw ma jox ko, man loolu laa ci xam. Fu mu dem mu ne xam, ku mu àndal mu ne xam, lu ñuy wuti mu ne xam. Yóbbante daal ku ko dénkoon daal te indi firnde ma jox la. Gaañe bàyyi ko fa dem. Ñu ne léegi nag lan mooy pexe? Ñu ne nañ seet doomam, doomi Babacar yi. Ñu dem ci Asmaawu bint Abi Bakrin, ñu ne ko yow xam nga fu sa baay dem ak yonent bi? Mu ne xawma ko. Ñu ne xam nga ko, xam na ko sax de. Ñu jàpp ko di ko caw di ko mbugal ndax mu wax, gune gi bañ a wax. Jinne yi tuuboon ci jinne na sibine yi dal di commencé di way nan jazallahu rabba naasi xayran Muhammadan rafiqayni qad xalla xiimata umu maabadi. Yal na Yàlla fay aw yiw ñaari xarit ya ña nga ci gétt ndaw suñ naan umu maabad. Ñu ne déglu leen, jinne yi waxaat ko noonu la ko Ali Harazim noonu la ko netteelee ci irshadatu shara xamsiya. Mu ne déglu leen, ñu déglu jinne yi waxaat loolu. Bu sëri ne watta xennat bi matxihil jinn xatta atraba al insu minhu zaaka al ghina. Jinne yi way nañ ba nit ñi xam li ñuy way ne Yonent bi ak Babacar ñu nga jëm ca géttu Umu Ma'bad ci yoonu Yasriba. Ñu ne baleen gune gi, xam nañ fu mu jëm, ku ko ñemee dabi mel na mbër mu sippeeng fi. Daldi ne ku ko dab indi ko lu ngeen koy jox. Ñu ne àndaari wurus, àndaari xaalis, nangami kilo ci ay dibaaj mooy yërey baraay yi, nangam ci libaanu zakar, nangam ci yaquut, nangam ci marjaan. Bu fekkee ni nga leen loolu lañ lay jox. Mu ne man maa gënoon a ñàkk ci dëkk bi, mbër mu sippi laa woon, waaye oomal naa ba pare nag man indi ñaari gaay rek ak ni man ni ma tolloog li ma man ñaar rek. Ah, maanaam naa alal dal di waru fasam rek dëggaala bi di rëppatal. Ba mu rëppatalee ba seen leen, Babacar jóge ci kanam taxaw ci gannaaw, jóge ci gannaaw taxaw ci kanam. Te boo ko gisee nag as ndodd la am xuumlu, jibi génn, mu tuuti lool, néew doole, nekk as njool, amul benn kàttan, waaye dafa dëgër fit te gëm. Yonent bi ne ko looy wëreelu nii? Mu ne am na kuy ñëw ci ñun la jëm, bu dalee ci sa kaw rey la, dina ji yàqu, àddina tukki. Man bu ma reyee dara du xew, moo tax may bëgg fu mu jógee rek dal ci man, loolu lay def nii. Mu ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel? Mu ne xanaa ñu mucc. Mu ne loolu la, demal, Yàlla ngi ànd ak ñun, jiitul ñu dem rek. Waa ji ñëw ba jublu leen, Jibril daal di ñëw ne sa borom nee na wa sant suufa ngoog ci sa loxo, loo ko sant mu def ko. Yonent bi ne suuf téyel fas wi, tànk yi daal di dugg ba ci waq wi mu taxaw, mënatu ko génne. Suraqat Ibnu Malik ne ey Muhammad, bàyyi ma. Mu ne su ma la bàyyee dag ma bàyyi. Mu ne ko waaw. Mu ne suuf bàyyi ko, suuf bàyyi ko. Suraqatu taxaw ba yàgg, xel mi dal, daj alal ja, mu rëppatal fas yi bëgg leen a bett.
Yonent bi daldi moom du geesu. Bokk na ci ay kawtéefam, boo ko jógee gannaaw dalay gisee ni muy gisee ci kanam. Wax na ci saxaaba yi bu ñuy julli ne rafetaleen sàppe yi, fa inni araakum min waraa'i kama ara min amaami. Du geesoo, boo ko jógee gannaaw dalay gis waaye du geesoo. Yonent bi seen ko mu ngi rëppatal, mu ne suuf jàpp ko, du geesu, mu ngi dem rek. Suuf jàpp ko bee óomi fas wi dugg ci suuf si. Suraqata ne ko bàyyi ma. Mu ne su ma la bàyyee nag da nga ñibbi, bàyyi ma. Mu ne waaw. Mu ne suuf bàyyi ko, suuf si bàyyi ko, mu taxaw taxaw taxaw, dawal jëm màkk, dawalaat nii dawal mu neex. Mu ne ah, xaaral ma bettati ko, daldi ne bëreet rëppatal rek jëm ci ñoom. Yonent bi ne suuf jàpp ko, suuf si jàpp ko nag bee dënn bi tegu ci suuf si nag. Yàlla ne la in lam yantahi la nasfaan bin naasiya naasiyatin kaadibatin xaatia falyadau naadiyahu sanadau zabaniya. Su daytaluwut nag ci yoon wii, danañu jàpp ci ay cambargaam, moom mi nga xam ne fenkat la, defkata bàkkaar la. Na woo nag waa pénc Makka ñu dimbale ko, man danaa woo malaaka zabaniya yey garde safara ñu jël ko dugal ko te deewut. Suraqata ne Muhammad bàyyi ma. Mu ne su ma la bàyyee nag looy def? Mu ne soo ma bàyyee ma sukk ci sa kanam, dugg ci sa diine, xam ne Yàlla la yónni, ndax lii duwul neen. Réew mi yépp maa fi man, mun maa fexe ba yegsi ci li may téye xaw ma ko. Sama fas yi am na doole, bañ naa ko ba kawar gi dafa gàtt, ma dagg geen bi ndax mu mën a tëb, te mu ngi nii mënul agsi, kon lii duut ak neen. Yonent bi ne suuf bàyyi ko. Mu ne googu yoon saxar si génn na ci biir suuf si, sa suuf si bàyyi ko, fas bi dal di jóg, mu ñëw dal di wàcc sukk ci kanam yonent bi ne ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yow seede naa ne Yàlla moo lay yónni. Mu ne duma wattu nag, bàyyi ma sama kawar, su ma demee ba àgg ma wattu. Quraysh ñeme naa leen, su ma demee wax leen li nga xam ne mooy dëgg rek. Mu wëññeeku dal di ñëw, ñu ne loo indi yow Mariam Aba Mariam waxal. Mu ne waa jee kenn mënalu ko dara, Yàlla la àndal ba fees, kooku ku ñu yónni la, mission la am, dara mënu koo lor te mission joxewu ko ba pare, kii Yàllaa ko yónni. Ñu ne ndax dangaa jéng ànd ak moom? Mu ne waaw, la ma gis ku ko gis rek dal di jéng, la ma xool, la ma won kum ko won nga xam ne lii du caaxaan. Moom noonu la ca génnee. Bañ jógee foofa nag Busayri ne summa naadaahu baadama simat alqasfu wa qad yunjidu alxariqu nidaa. Ndeke koy suux boo yuuxoo da nga am ku la xettali, loolu moo tax ñu xettali ko. Suraqatu Ibnu Maalik al Mudliji noonu la tuubee. Yonent bi ñëw ci gétt ak Umu Maabad. Ba mu ñëwee ne Umu Maabad may ñu meew ñu reere ko. Mu ne duma maye meew, damay jaay. Mu ne ko kaw téef, dangay jaay ba yonent bi Yàlla ak ku dëggu bu ñëwee ci yow sax doo leen may reer, ñu nekk sa gan. Mu ne loolu laa gëmut ne yonent bi Yàlla nga, loolu wóoluwuma ko. Ana luy sa kawtéef? Mu ne loo bëgg mu nekk sama kawtéef? Mu ne gis nga mbote bii tëng la, masagul am doom, ma jox la ko rattal, bu génnee meew ma xam ne Yàlla la yónni. Mu ne loolu de yomb na, jox ma ko. Mu jox ko ko. Mu daal ne Babacar jox ma ndox, mu jox ko ndox, mu raxas ween yi. Ne Babacar jox ma mbuus mi, mu jox ko, mu ratt ba mbuus mi fees. Mu ne indi leen meneen, ratta ba mu fees, indi leen beneen. Ba mu ne ko doy na, doy na, yow Yàlla la yónni. Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Umu Maabad ak Abu Maabad noonu la ñuy tuubee, noonu lay defee karawaan bi di dem rek, fu mu romb rek ñooñu daal di tuub.
Dugg ci diine ji ba muy dugg Makka, ba mu ñëwee ci Banu Awf Ibnu Banu Xunm Ibnu Awf, ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkk Xuba, ñoom itam noonu lañ duggee ci diine ji. Ñu ne ko defal ñu jàkk joo xam ne sa gaaye ca Medina, ñi la njëkk gàddaay ak ñi la fi jiitu ak ñi tuuboon ca Muna, ca bayatul aqaba al ula ak bayatul aqaba saniya, def nañ jàkk Madina, waaye foofu dafa sori. Suñ jàkk ji dañu bëgg nga dalal ñu ko, inauguré ko, ñu di fa julli. Loolu mooy masjidu Quba, mu julli ca. Moo tax jàkk jooju moo njëkk jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin. Dana ko wax léegi ci kanam. Loolu mooy gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom la alquran di wax naan: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, maa lakum loog yéen, iza qila ndem waxeef na lakum ñeel leen, infiru, génn leen jëm ci yoonu fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, ittaaqaltum, ngeen diis diislu, ilal ardi, jëm ci suuf si, araditum, ndax gërëm ngeen, bil xayaati, ci dund bi, adduniya bu daa ji jege, min al axirati, ngeen wattee ko àlaxira. Fa ma mataawul xayaati, dee du nekk dundub xéewali dundub addina bi, adduniya bu daa ji jege, fil axirati, boo ko gëm-gëm leeg alaxira, nekkut illa qalil, lu mooy lu tuuti. Illa tanfiru, su ngeen génnut, yuadibkum, bugal leen, azaban, mbugal, aliman, mu daa ji metti, wa yastabdil, mu wuutal, qawman, aw nit, xayrakum, ñu duhut yéen, wala tadurruhu, te du ngeen ko lor, cheyan, dara. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli cheyin, ci lépp lëf le. Illa tansuruhu, su ngeen dimbaliwut yonent bi it, faqad nasarahullah, dimbali na ko Yàlla, is axrajahu, ba génnee ko, la ci ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, taani itnayni, aji ñaareel ñaar ña, isuma, ba ñoom ñaar, fil xaari, ñu nga ca xuntama, is yaqulu, ba muy wax, li saahibihi, ñeel ka ànd ak moom. Omar ibn al-Khattab wax na dëgg. Moo tax biñ ne kuy wuutu yonent bi, mu ne Babacar. Ñu ne lu tax? Mu ne moom rek la Yàlla yaxal ci alquran ne saxaaba la, li saaxibihi. Kooku Babacar dong la. Ne ko laa tahzan, bul jàq, bul jàq, ndax inna laa, Yàlla, maana, ànd na ak ñun. Fa anzalallahu, wàcc Yàlla, sakinatahu, dalam, alay, ci moom, waaye yadahu, mu dëgëral ko, bi junoodin, ci lel boo xam ne lam tarawha, gisu leen ko, muy suuf si. Wa jaala, mu def, kalimata lazina, baatu ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, assufla, muy aji suufe, wa kalimatullaahi, baatab Yàlla, hiya, moom, aloliya, muy aji kawe. Wallaahu, Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, hakimun, Yàlla aji xarala de. Infiroo, génn leen, xifaafan, birom ngeen di way woyof, wa tiqaalan, wala ngeen di nekk di way diis, wa jaahidoo, jihaar leen, bi amwaalikum, seen alal, wa anfusikum, ak seen bopp, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Dalikum, loolu seen, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen, taalamuuna, di xam loolu de. Buur ne naafiq yi bañoon a dem ca xare ba, lañu laye woon dañu doon fen rek. Bu fekkoon ne yonent bi mu ngi jëmoon ci jëli alal, kon ñu dem. Moo tax mu ne ñooñu ñaanoon ne duñ génn ndax ci xareb Tabuk bañoon nañoo dem, ndax naaj wi dafa tàng, tàndarma yi door a ñor, ker yi sedd, rome yi bari ngànnaay, Tabuk sori, gaañi bañ a dem. Yonent bi, Yàlla ne ko: law kaana, bu nekkoon, ardan, di am marchandise, xariban, mu jege, wa safaran, wala fi ñu jëm nekkam tukki, qaasidan, moo xam ne mu yomb la, amul benn coono, la tabaxuka, kon ñu topp la. Walakin, waaye, baudat, sori na, alayhim, ci ñoom, ashuqatu, dox bi, muy masafa bi. Wa sayaalifuuna, xaal se nañoo géñ, billaay, ci Yàlla ne law istataana, suñ mënoon, la xaraj naa, kon ñu génn, maakum, ànd ak yéen. Yuhlikuuna, ñu ngi alak, anfusahum, seen bopp, ci géñ ci fen. Wallaahu, Yàlla, yaalamu, dana xam ne, innahum, ñoom, la kaadibuuna, way nar lañ. Afallaahu, bale na Yàlla, anka, ci yow yonent bi, ndax yaa leen joxoon ndigal ne ba ñaanee ngant, yaa leen digaloon ñu toog. Lima azinta, lu tax nga digal, lahum, ñeel leen, xataa yatabayyana, te xaaruloo bay biir, laka, ñeel la. Alladina, ñi nga xam ne, sadaqu, dëggu nañ. Wa taalama, ba nga xam, alkaadibiina, way nar ya. Laa yastazinuka, Du ñaan la ndigal la ñi nga xam ne yuminuuna danañu gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés bi alaaxiri bu daay ji mujj an yujaahidoo ñuy jihaar bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan fi sabi ci yoonu Yàlla. Wallaahu Yàlla alimun aji xam ne bil muttaqin wa ragal ñi Yàlla de. Innama yustazinuka naka dana diisu la ci ñàkk dem ci xare ba allazina ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés bi alaaxiri bu daay ji mujj. Wartaabat sikk na quluubuhum seen xol ya fa hum ñoom fii raybin ci sikk ga yataraddaduun dañuy déng déngi de. Walaw araadu bu ñu bëggoon kay ñoom nafiq ya alxuruj génn la aadoo kon ñu waajal ko loo ñeel ko uddatan waajtaay walakin waaye kariha bañ na laahu Yàlla in bi asum seen ak génn fa sabbatahum mu gàllankoor leen wa qiila waxeef uquudoo toog leen ma alqaaidin ànd ak ñi toog law xarajoo bu ñu génnoon fikum ci yéen ma zaadookum duñ leen dolli ilaa xabaalan lu may ak yàq wala awdau kon ñu dugal kon ñu tëral xilaalakum seen diggante ay mbañeel ak yàq. Yabxuunakum ñu ngi sàkku ci yéen alfinata fitna wa fiikum nekk na ci yéen julli ñi samaauna ay déggaakoon lahum ci naafiq yi. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi zaalimiina ci way tooñ yi. Laqad ibtaxaw mu ne sàkku nañu alfitnata min qablu ci jëkk wa qallaboo soppi nañ lakk ñeel la alumoora mbir ya xataa jaa ba di kalaqu dëgg wa daarati feeñ amrulaay mbiram Yàlla wuhum te ñoom kaari wana way bañ lañ ko. Wa minhum nekk na ci ñoom man yaqulu kuy wax isan lii digal ma wala taftinii bul fitnaal ma ala dëgg fil fitnati ci fitna saqatoo la ñu rodde wa inna jahannama naka safara da mooy tatun aji léem la bil kaafiriin ci yéefar yi. In tusibka ndem jot na la xasanatun lu rafet te soo mu naqari leen wa in tusibka ndem jot na la musiba yaquloo ñu ne xanaa xam naa ñun dey jàppoon nañu amranaa suñu mbir de. Wala lu bon dalee ñu ne ah ñun xamoon nañ ko moo tax jëloon nañ suñuy précaution balaa ñu agsi fii de min qablu ci jëkk waaye tawalaw ñu dëddu wa hum te ñoom farixoona way bég lañ. Xul waxal ne lan yusibanaa du jot ñu illaa ma kataba lu may la bind na ko laaw Yàlla naa ñeel ñu woo Yàlla mawlaanaa moo di suñu borom wala laayu ci Yàlla fal yatawakkal na sukkandiku al muminuna jullit ñi. Ki ñu doon jàngal ne na ay juróom-ñaari ay yuñ ci tuddee na ay munjiyaat la, ñu tuddee ko sabaatul munjiyaat. Mu ne boobu moo ci jiitu. Amul ku koy wax ci suba lu ma Yàlla musal la ba ngoon, amul ku koy wax ak ngoon lu ma Yàlla musal la ba suba. Boobu moo ci jëkk de, yi ci des ñu ngi ci biir téere bi. Xul waxal ne hal tarabassuuna ndax dañuy muñandiku bi naa ci ñun illaa ihdal xusnayni lu mooy kenn ci ñaari njëkk yi. Wa nahnu ñun natarabbasu noo ngi muñandiku bikum ci yéen an yusibakumullahu jotal Yàlla bi adabin ci mbugal min indi fa moom aw bi aydina wala suñ loxo. Ñun li ngeen di xaar ci ñun ñaari njëkk la. Buñ dee dañoo shahid dem aljanna, loolu njëkk la. Buñ gañee dañuy indi mbaam ak mànga, loolu njëkk la. Yéen nag dara ngeen dul xaar lu ma Yàlla bugal leen ca moom wala ci suñ loxo. Fa tarabbasu mu ñendiku leen innaa ñun maakum ànd ak yéen mutarabbisuuna mu ñendiku leen. Xul waxal ne anfiqu na ngeen dundale seen alal yéen yéefar yi naafiq yi tawan mu neex leen aw karhan wala neexul leen lan yutaqabbala defu ko nangu minkum ci yéen de. Innakum yéen kuntum nekkoon ngeen xawman diw nit fasiqiin ñi di way gën ak topp de. Wa ma manaahum terewu leen an tuqbala ba nangoot minhum ci ñoom nafaqaatum seen dundale ba illaa annahum lu may nak ñoom kafaru weddi nañ billaay ci Yàlla. Lan moo tax buñ joxee it Yàlla du ko nangu? Mooy dañoo weddi Yàlla wa bi rasuuli ak yonentaam. Wala yaatuuna duñu dikkal salaata julli illaa wahum lu mooy ñoom kusaala ñu nekk di way tayal tayallu. Wala yunfiquuna duñu dundale illaa wahum lu mooy ñoom kaarihuuna way bañ la ñuy joxee de. Fala tujibka bu yéem la amwaaluhum seen alal ya wala awlaaduhum du caageen seen doom ya. Innama yuridu laahu naka bëgg na Yàlla yu'addibuhum bugal leen bihaa ca moom ci àddina fi laayaat dunya wa tasaqa mu génnee anfusum seen bakkan mooy roxo ga wahum te ñoom kaafiruuna ba weddi lañ. Loolu la Yàlla bëgg ci ñoom rek de. Wa yaalifuuna ñu ngi géñ bilaay ci Yàlla ne innahum ñoom laminkum ci yéen jullit ñi lañ bokk de. Buur ne wa maa hum deen ñoom kat minkum ñu bokk ci yéen walakinakum waaye walakinum waaye ñoom xawmun aw nit lañ yafraquuna dañoo ragal de. La way ji doona bu ñu fekk xamoon maljaan benn wéeruwaay aw maxaraatin wala xunt muñ mën a sataxlu aw bu dëxalan wala dugguwaay la walaw kon ñu dëddu ilay jëm foofa. Waxum ñoom yejmaxoona ñuy gaaw de. Wam num nekk na ci ñoom man yelmisuka koo xam ne daf lay ayibal fi sadaqaati ci asaka yi ngay joxe. Waaye nag fa in utu ndem joxeef na leen minaa ci asaka ya radu ñu gërëm te kontaan. Wa in lam yutu ndem joxeefu leen minaa ci asaka ya.
Isaahum ci betteel yasxutuun, ñoom ñu ngi nekk di way mer, di way sànj de. Wala anum donte nak ñoom raddu gërëmoon nañ ma ataahumullahu la jox na leen ko Yàlla wa rasul ak yonentam, wa qaalu ñu ne xasbunallahu doy nañu Yàlla, sa yootina dana jox ñu laaw Yàlla min fadli ci ngëneelam wa rasul ak yonentam, inna ñun raaxibuuna way xemem lañ illa laay jëm ci Yàlla de. Buñ defoon loolu mu gën de. Azaka ana kan lañ koy jox? Muri koor ana kan lañ koy jox? Buur ne innama sadaqaatu naka asaka yi naka sarax yi lil fuqara ñeel na ñi nga xam ne ay faqir lañ. Faqir moo gën a yaatu waaye it moo gën a aajo. Faqir mooy koo xam ne mën nga koo gis ay mbubam rafet lool waaye yorul dara nag. Faqir mooy koo xam ne mën ngaa gis nekkinam nga yéem ko lool, fekk li mu am nag doyut. Masalan na nekk sax benn fonctionnaire ñu fay ko 40,000 waaye mu am 15 doom ak ñetti jabar wala ñeent wala ñaar wala kenn. Xam nga loola seen dund, seen koddaay ak seen faj loola du ko doy. Kon nekk na faqiir. Kooku moom lañu war a njëkk, moom la Yàlla jiital ndax moom rus naa yalwaani du yalwaani waaye yorut nag. Day xëy te jiba ja dara nekku ca, kër ga bawu fa dara, poos ba sant njaay lool wante yére rafet lool te yorut dara nag. Kooku la alquran jiital. Mu ne wal masaakin ak miskin, moom kale ko gën a aajo ndax miskin amul dara ba xëy te dara jeex, mën naa yalwaani kum yalwaan nga jox ko. Wala amilina alayha ak ñi ñu sant ñuy liggéey dajale asaka ja. Wal muallafati ak ñuñ miinal ña qulubuhum seen xol ya. Ñooñu ñu tuubagut la nekk guñ julit waaye ñu ngi dëkk ak yow, nga jël asaka ji jox leen. Ah waaye diw moo baax, asaka ji day dafa ma ciy jox nangam. Ñu ne ka lislaam noonu la mel moom, ñu néew doole yépp dañ leen di dimbale. Kookoy muallafatu qulubuhum. Wa fi riqaabi ak ñi seenu loos ak njaam nekk ci, ñi buumi jaam nekk ci seenu loos. Ay nit lañ yu ñu wax ci aada ne jaam lañ, ñu bëgg a jotu. Su ko defee ñoo ñu jox leen alal ji, asaka ji ñu jotoo ko. Yàlla bëggul ak njaam. Wal xaarimiina ak ñi nga xam ne dañoo bari ay bor te lebuñ ngir yàq, nañ leen jox asaka yi ñu fay bor yi. Wa fi sabilillahi ak ci yoonu Yàlla, mooy bépp projet, lépp lu ñu tëral muy jëriñ jullit ñi, na fekk gasub teen la, na fekk samp ba boor na fontaine la, na fekk robinet jàkk la, na fekk daara yi jàngal Quran la wala xam-xam, na fekk defar tali la fu jullit ñiy jaar. Loolu yaatu na fi sabilillah ak leneen ak leneen, dañ ci yóbbu asaka. Wabni sabili ak li nga xam ne mooy ku tumuranke, donte oomal na dëkk ba mu dëkkit fii amu fi dara, li ñii la ñuy jox asaka, Yàllaa ko séddaleel boppam. Faridatan, Yàlla ne lii farata la, mi ne laay bàyyee ko ci Yàlla. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la, hakimun aji xaral la bu de. Wa minhum alladina yuzuna nabi, dafa amoon ci yéefar yi ñuy ayibal yonente bi. Dafa am ay baat boo dañ koy wax ay kilifa waaye ayib la ci ñoom, mooy bennam nopp la. Loolu mooy xamul dara, loo wax rek gëm na ko. Loolu mooy benn nopp la. Leneen li mooy dafa texit, ku yaatu la, ku yaroo sagom la. Dañoo wax ne ab dof la. Loolu dañ laa wax ne ab dof nga rek, texit ci xeeti ndof yi la.
Ndax ku texit day wax lu waxuwut, def lu defuwut, dofit noonu lay def. Loolu nag lañ ayibalee yonent bi ne moom day benn nopp la, loo wax rek gëm na ko. Mooy huwa udunun yasmau kulla ma yuqaalu lahu wa yusaddiqu. Loo ko wax rek gëm na ko, benn nopp rek la. Loolu Yàlla ne moom melut noonu. Wa minhum, nekk na ci yéeféer yi, naafiq yi, la dina ñi nga xam ne yu'zuuna, dañuy lor ci xaste annabi, yonent bi, wa yaquluuna, dañuy wax naan huwa moom uzunun, benn nopp la. Xul, waxal ne waaw waaw, uzunu xayrin, benn nopp la bu gën, lakum ñeel leen, yuminu bu gëmit billaahi ci Yàlla, wa yuminu mu gëm lil muminin ñeel julit ñi, wa rahmatun nopp yërmande la li leen ñeel ñi nga xam ne amunoo gëm nañ minkum ci yéen, wala dina ñi nga xam ne yuzuuna ñooy lor Rasulullah yonent bi Yàlla bi, lawum ñeel na leen azabun bugal moo xam ne alimun aji métti la mu de. Yaalifuuna bu loolu jeexiti nifaaq ji la. Yaalifuuna ñi ngay géñ bilaay ci Yàlla kum ñeel leen li yarduukum ngir ñu gërëm loo leen. Wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam axaqu moo gën a ay mufrad la koy def te tudd na ñaar, nee na wallahu wa rasuluhu, waxut axaqa, daf ne axaqu moo gën a ay, delloo ko ci Yàlla. Kenn du tasniya lu mooy ñaar ñoo xam ne la nga leen di boolee dañ koo bokk. Yàlla dafa bokkul ak kenn lenn, yemul ak kenn lenn, kenn du ko tasniya. Yonent bi fekk na kuy xutba ne allahu wa rasuluhu wa rasuluhu wa man yaasihima. Yonent bi ne ko biisal xatibu anta, yaa ngi tasniya ñaar ñoo xam ne mu ñu daraja mu Yàllaa ko yonentam, kenn du leen boolee moo tasniya. Moo tax naan axaqo moo gën a ay, nga delloo ko ci Yàlla. Boo tuddee Yàlla rek tudd nga yonent bi, boo tuddee yonent bi tudd nga Yàlla. Loolu ñuy xam Yàlla xam nañ ko, ndax kii mooy kii, kii mooy kale, ndax yonent bi mooy saani insaanul wujud wa sababu fi kulli mawjud, comme mooy saani insaanul wujud, am gi Yàlla am kenn ñaareelu ko ci am gi lu mooy xaqiqal muhammadiya. Kon kooku mooy kii, kii mooy kale. Yàlla sax xam nga moo tudd Muhammad. Muhammad mooy tekki lan? Mooy ku ñuy sant ki ñu sant Yàlla rek la. Kon Mahmoud, Mahmoud nag moom itam xam nga Yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñuy sant. Moo tax ñu ne moo loolu moo di turam, mu jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax woykat ba ne raaytu rasulallahi aynan bi aynihi yutaabiquhu lkulla fi l ayni wal xiini. Gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye la ma gis mooy la ma gisoon rek. Maanaam bi ma gisee xadratul qudsi ba ma fa duggee, bi ma duggee xaqal muhammadiya it mbir ma wutewut. Mu ne la ma gisoon laa gis, la ma xamoon loolu laa xam. Moo tax mu ne allahu wa rasuluhu xaqu, mufrad la koy def, kenn la koy def, ndax kenn fi ne keneen ki amut. An yurduhu ba ñu gërëm loot ko, in kaanu ndem nekk nañ moom ne di way gëm Yàlla. Alam yaalamu ndax xamuñ ne annahu luy mbir man yuxaadidi képp ku wuute na laa Yàlla wa rasula yonentam, faana la woon naka ñeel na ko naara jahannam, safaraw jahannam, xaalidan muy aji beelu fiyaa foofale. Wa dalika loolu alxisyu moo di toroxtaane alazim gu daa ji màgg. Yaxdaru Yàlla dana wattandikuloo almunafiqu naafiq yi an tunazzala ba wàccee fat alim ci ñoom sóoratun aw saar woo xam ne su ñëwee tunabbi'uhum dana solo leen bi maa fi qulubihim lépp li nekk ci seen xol yi ci ak caay-caay ak ak kaccoor. Yàllaa ngi naan wattu leen naafiq yi. Léegi tey alquran wàcc joo xam ne su ñëwee seen naafiq gi yépp da koy leeral de. Qul waxal ne istaasiyu yejji leen, inna laa naka Yàlla muxrijun aji génne la ma tahzaruuna la da ngeen wattandiku ko. Wala in saaltum boo leen laajoon la yaquluna dinañ wax ne innaa ñun kat ku naa nekkoon na xuudu dañ daan xuus wana laabu dañuy fo rek kaf la. Qul waxal ne abillaahi ndax Yàlla wa ayaatihi ak alquranam wa rasulihi ak ab yonentam kuntum ngeen nekk tastahzi'uuna di yejji ak a foye. Laa ta'taziro bu leen wut nganta kay, xad kafartum yéen kay weddi ngeen ca wax jooju baada imaanikum gannaaw bu ngeen gëmee Yàlla. In naafu buñ jéggalee an taifatin ci kuré minkum ci yéen nu addib ñu bugal taifa benn kuré ba bi annahum naka ñoom kaanu nekk nañ mujrimina way def bakkaar. Al munafiquuna naafiq yu góor yi wal munafiqaat ak ñu jigéen ñi baadum ñenn ñi min baadin ñu ngi bàyyee ko ci ñenn ñi, ñenn ñee jur ñenn ñi. Yaamuruuna ñooy digle bil munkari ci lu bon, wa yanhawna ñuy tere anil maarufi ci lu baax, wa yaqbiduuna ñuy ngëp Aydihum seen loxo nasulaa fàtte nañ Yàlla fa nasihum fàtte loola. Innal munafiqin naka naafiq yi hum ñoom alfasiquuna ñoo di way gën ak toppade. Waadallahu dëhal na Yàlla almunafiqin naafiq yu góor yi wal munafiqaat ak yu jigéen yi wal kuffaara ak yéefar yi naara jahannam safaraw jahannam xaalidina ñi di way beelu fiyaa foofale hiya moom xasbuhum moo leen doy wala anhumullahu soril na leen bur bi yërmande wala hum ñeel na leen adabun mbugal muqimun mu daa ji sax de. Kalladina naka ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu kaanu nekkoon nañ ashad di gën a tar minkum ci yéen quwwatan ci kattan wa aktara tey gën a bari amwaalan ci alal wa awlaadan ak ci doom fastamta'u bànneexu leen bi bànneexu nañ bi xalaaqihim seen cër ba fastamtaatum yéen it bànneexu leen bi xalaaqikum seen ab cër comme ñoom nañu bànneexoo li leen Yàlla séddee ci àddina comme yéen. Kama stamtaa naka bànneexoo la si ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu bi xalaaqihim seen cër ba wa xuttum xuus ngeen ci alquran di ko weddi kallazi ni ki nga ñi nga xam ne xaadoo xuusoo nañ ci weddi ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na amalum seen jëf fi dunya wal axira ulaayika ñooñu mu ñoom alxaasiruuna ñoo deway perte. Alam yaatim ndax dikkalu leen naba ullazina solay ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu qawmu nuux wa aad wa samud wa qawmu Ibrahim wa asaabu madyan wal mutafikaat ak ñu ñu benn ña atatum dikkal na leen rusulum seen yenente yi bil bayinaati ci lay yu weex yi fa maa kaana nekkut laa fa maa kaana nekkut laa Yàlla li yadlimu di tooñ leen de walakin waaye kaanu nekk nañ yadlimoona ñooy tooñ anfusahum seen bopp wal muminuun jullit ñu góor ñi wal muminaat ak ñu jigéen ñi baadum leen ci ñoom awliyaaw baadin ñoom ñengoo ñenn ñi yaamuroona ñooy digle bil maarufi ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon wa yuqimuuna ñu taxawal salaata julli wa yootoona ñuy joxe zakat asaka wa yutewoona ñu toppalaa Yàlla wa rasul ak yonentam ulaayika ñooñu sa yarhamuhumullah dana yërëm leen Yàlla inna laa nag Yàlla azizun aji not la ci kattanam hakimun Yàlla aji xarala. Waadallahu dëhal na Yàlla al muminin jullit ñu góor ñi wal muminaat jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiyaa ci suufam alanhaaru yali yenta xaalidina ñi doy beelu fiyaa fafale wa masakina ki dëkkuwaay tayibatun yu teey fi jannaati adnin ci aljanna adnaan wa ridwaanu ak ngërëm min laay bàyyi ko ci Yàlla akbaru moo gën a rëy daalika loolu huwa moom alfawzu moo di texe alazimu guddaa ji màgg de. Yaa ayyuha nabi e yow yonent bi alayka salaatu wasalaam jahid na ngay jihaar alkufaara yéefar yi wal munafiqin ak naafiq yi waxluz na nga xiise alayhim ci ñoom wa maawam seen tappuwaay jahannama safara la wa bisa bon na almasiru mooy mujj waay ba de. Yaalifoona ñi ngay géñ bilaay ci Yàlla ne maa qaaloo waxuñu ah kay wala qad qaaloo wax nañ kalimatul kufri baatu bi yéefar. Xam nga ne kéefar lu yomb la, da ngay wax benn baat rek dal di nekk yéefar. Benn baat ngay wax rek dal di nekk yéefar. Moo di ne waxtu woo jëlee ak nit wala ab xeram wala lu duhut Yàlla nga wax ne Yàlla la, nga wax ne Yàlla la mooy lañu doon def Yàlla nga def ko ko ñaan ak xettali koog sant ak lépp boo ko defee rek benn baat la wax nga ko nekk nga ci yéefar. Wa laqad qaalu kalimatal kufri wa kafaru weddi nañ baada islaamihim gannaaw bu ñu jébbalee seen bopp Yàlla. Waa moo yi teew nañ bi maalam yenaaloo ci la ñu dul am wa ma naqamu déet ñuy ayibal julit ñi illaa an agnaahum laahu lu ma Yàlla moo leen oomal loo wa rasuul ak yonentam min fadlihi ci ngëneelam. Fa in yatuubu suñu tuuboon dey yàkku mu nekk xayran diggan lawum ñeel leen wa in yatawallaw suñu dëddoo nag yuadibhum mbugal leen laaw Yàlla adaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la fi dunya wal axira wa maa lahum de di ñeel leen fi laardi ci suuf min waliyin aji méngoo seen mbir wala nasirin du caagan aji dimbale a tere leen walis mbugalam Yàlla. Mu ñëw ci qissatu Saalabata Ibnu Xaatib Alxajazi radiallahu anhu mooy nettali. Mu ne benn waaye ci Lansaar la bokk, mu ngi tudd Saalabata Ibnu Xaatib. Am na ñuy jam xissa bi wante ñoo xam ñun daal dañ ne Imaamul Xajazi nee na li tax a wàcc aaye bi benn waay la woon bu bàyyee ko ci Lansaar, Mu ngi tudd Saalabata Ibnu Xaatib. Mu ñëw ne ko: ñaanal Yàlla mu may ma wërsëg, dama ñàkk. Yonent bi ne ko: way xaka yaa Saalabata, qalilan tuaddi shukrahu xayrun min kathirin la tutiquhu. Lu tuuti loo mën a sant Yàlla moo gën lu bari loo mënta sant Yàlla doo ko àttan. Mu dem, mu ñëwaat ne: ñaanal ma ma am. Yonent bi ne ko: amma tarda an takuna misla nabiyallah, walaw shiitu an tasira ma'i ljibala la zahaban la saarat. Mu ne: ndax doo gërëm nga mel ni yonent bi Yàlla bi? Yoruma dara, su ma neexoon montagne yi yépp nekk or, ma moom ko. Saalabata ne ko: wallazi baasaka bilxaqi la in daawta Allaha fa razaqani maalan la utiyanna kulla zi xaqin xaqa. Géñ naa ci Yàlla ne Yàlla mi la yónni ci dëgg, soo ma ñaanalee ma am alal, képp ko am droit.